May féliciter une dame qui s'appelle Safietou Diagne. Xam ne elle est de la diaspora. Mu bokk si lutte boobu. Mu taxaw si, am taxawaay bu baax.
Si si, jigéen ñi
Mu koy def au niveau de l'Europe et au niveau du Sénégal. Affaire bi lenn la.
Lan la? Pression sociale, âge?
C'est l'effet de la capitale.
Ah ok.
Mooy boo dëkkee capitale ak nga dëkk région, du benn.
Billaay, dëgg naa dëgg.
Ñun ñu dëkk capitale, nañu am excès de démocratie. Lu ñu yaakaar ne excès de démocratie mooy ñàkk xam. Boo xamul nag, ñu xameel la. Pour rencontrer des hommes, damay faral di rencontrer ay góor, dañuy dem ba nekk mag, ba tedd, ba am, mais dañuy naan il préfère dem takku ku nekk région. Nee leen ma lu tax muy dem ki takku région?
Lu tax?
C'est l'éducation. Kooku mu ngi ci gannaaw yaayam, mu ngi ci gannaaw papam, di liggéey, di faj ay soxla. Et dañuy naan toujours le mariage, dañuy naan tel père, telle mère, tel fils. Dañuy faral di wax sa frère walla sa càmmiñ kuy takk jabar, dañuy njëkk ne xoola yaay ji nu mu mel, parce que sa yaay nu mu mel, madame, noonu ngay mel. Père, souvent dañuy naan nasaraan yi fase, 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 divorce bi fii la ëppee, parce que dafa am lu ñu gëm. Xam nga lu ñu gëm? Mooy la politique de main tendue. La plupart, waxuma nag divorce yi ci jigéen ñi rek la, dinaa ñëw ci góor ñi, mais jigéen ñi nañu tàmm ne man dama bëgg bu ma màggee ma am jëkkër bu ma yor. C'est ça qu'on doit éviter, jëkkër bu ma yor. Man damay naan man dama bëgg a yor sama jëkkër, sama jëkkër tam yor boppam, ñu yor suñu kër ensemble. En ce moment du la yàpp.
Suñu diine moo ne sàng, dëkkal, dundal, wodd, du loolu la ñu wax.
On est au 21e siècle, loolu amatul.
Ah kon merci beaucoup, ñëwal ci siècle bi.
Boobu amatul, parce que boo nekkee sa kër, sa jëkkër day def, Mu def, nga def.
Siècle bi.
En ce moment daf lay respecter, daf lay respecter, dafay def, nga def. Lu ñu gëm.
Waa mais Waa mais xaar xaar, su kay na da ngay def ma def boobu noonu. Xam nga, bon, bëgguma sax dugg ci ay affaire religion wala dara, parce que quand même c'est un peu, xam nga, délicat. Alors da ngay def ma def boobu, mais ñun dañu ne que jëkkër moo la war a dëkkoo, dëkkal la ak banati sax dëkku, waaw, voilà. Donc lépp ku góor ki la war.
Xorom sax waroo ko jënd.
Damay dégg sax am nay góor yu ne man sama kër, sama jabar xorom du ko fa jënd.
Kooku am fulla ak personnalité.
Amul fulla.
Ah.
Moo tax tey góor ñi noot ñu.
Non, ci lan?
Non.
Ah kañ. Jëkkër moo ma war a yor, déedéet, loolu dafa amatul.
Comment ça?
Dañoo yor.
Non.
Dañ ko waxee.
Yor bi yor bi mooy maanaam li ko war ci yow mu koy def.
Jëkkër moo la war a
Xëy na nag yow mun nga am sa business à côté wala que tu sois autonome, indépendante.
Madame, On est au 21e siècle, il faut qu'on change Parce que loolu, effectivement mun naa nekk, mais am na jigéen yoo xam ne dañ si sëgg ba nga xam ne dañuy naan man jëkkër moo ma war a defal lépp.
Loolu beneen affaire la. Et que def bi da lay neex nga def, neexu la doo def. Déedéet.
Ba nga xam ne day andi ay Dafa xewi.
Loolu xewi na su koy na loolu dafa xewi sax. Waaw.
Yaaw am na de.
C'est révolu.
Yaa am na jigéen yoo xam ne dañu am na ñu ne yàcc.
Toog ne yàcc noonu rek, jëkkër di def yëpp.
Am na ñu ne yàcc toog, moo tax góor gi day dem te bu demee Ñu yab leen.
Ñu yab leen nag. Mais boo nee dama ni may la nga ne. Non, non, mais c'est vrai, soo nee dama ni dama naan nga ne, parce que ma fay ndox, ma fay courant, ku ma daj ma daj la, kenn ëpp ma jungo.
Ay Pendo.
Xale yi dama ma ne ku fay ndox ñu fay courant, ku la may xar nga may ko nag. Looloo xew ci réew mi. Góor ñi fay Mais ñëwal.
Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ñu ngi liggéey.
Ngeen baal
Waaw, moom laay wax nii.
Man noonu laa ko gisee. Mooy dañu jéem a changer mentalité bi. Bu ñu changer les mentalités, ñu jàppee suñu bopp ñu ñun jigéen lañu, moom góor lañu, dafa am lu ko war, am na man tam lu ma war. Le respect mutuel mu am. Bu amee respect mutuel, ñu bañ a ne lu maam yi doon def, parce que madame, lu maam yi doon def baax na, baaxul, baax na, parce que nu ñu doon sëyee tey exemple lañu ba tey. Mais tey on est dans un beneen monde, et monde boobu am na ñoo xam ne ñu ngi si ba tey. Jën may joxe ay exemple. Monde mooy boo xam ne nga bàyyi le complexe de voyez-moi.
La quête de reconnaissance, besoin d'estime, yooyu yëpp
Ak les familles bien éduquées nañuy toog ci sëy. Xam nga ñan ñooy def sëy?
Ñu mel ni man Mbuub Mbaay bëgg a gisee 30 millions dot, ñooy tas. 20 millions dot ñooy tas.
Te Pendo newoon na ni yooyu ay chiffre, ay kii la si.
Ay chiffre la de pare ay doon.
Ay ciment la de.
joxe Ñooñu nag actuellement publicité bu ñuy defal jigéen ñi baaxul.
Ah Mbadou.
Emballage.
Boo amee 1 million, les góor boo ñu amee 1 million dañu rus a dem laajte ji.
Te góor yaa ngi koy kaas Ah góor yaa ngi koy kaas de.
1 million dañu rus a dem ñaan. Maanaam dafa am kuñ ma woon fii. Je tairai le nom. Ñu ne dafa joxe bague en diamant. Bague en diamant comme bi xam nga mu ngi sent yi bii mu ngi jar 250 francs CFA. Léegi dañ koy may ñu ne diamant la wala or la wala ñu ne émeraude la. Fekk 200 francs la jar. May nañ la chaîne, may nañ la téléphone 1 million. Déjà jigéen dañu war a bañ, on n'est pas une marchandise. Mun nga sëyee ak nit si dërëm ñett ak taransu te sëy boobu mooy gën a barkeel. Moins de tintamarre. Mais madame, seet leen sëy yi nga xam ne ñooy dem tintamarre bu mag boobu. Mais di ngeen gis une personne bien éduquée, bien instruite, muy def ay sëy ñu koy publicité.
Seen bu ma xam nga ne su koy naa maa ngi naan sax seen.
Xool leen ay kilifa fii si dëkk bi, di ngeen dégg ñu ne seen sëy publicité nañ ko. Déedéet, ñu ñàkk ñi rek kay def. Mooy le complexe de voyez-moi, des gens complexés. Moo tax nag complexe boobu bu ñu duggee ci biir sëy bi fekk waa ji kawas la du dara, dañuy dem.
Jikkoy kaani waaw.
Dañuy dem guêtre boobu ngay wax. Est-ce que xam nga tas na sëy yu bari? Dañuy këfalu.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Dañuy maquillé wu. Bu ñu xëyee suba teel, seen jëkkër xool leen ne bukki la, dañuy daw.
Bukki la kay.
Bukki.
Mais c'est vrai, yaa ngi koy wax léegi guêtre bi.
Waa jigéen ci ñu
Na nga ko rafetal sax nga jël per portable. Mais moi j'ai vu au Sénégal que femmes yëpp léegi elles sont bien foutues. Bu ñu foxee ba pare nag tourner di wane les formes. Fekk te pajaas kese la.
Billaay wallaay.
Góor ñi tamit dañuy defar di lu ngeen foog def defar bi ci góor ñi ak ci jigéen ak góor ñi.
Fenn Waay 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 Alima, ñu ngi ñëw ci
Madame, am nga loo wax léegi nga ne léegi effectivement tout à l'heure dama bëggoon sax ne yaa aw dama gis comme suñu thème la bu ñuy photo de mariage ñu def nii dafa mel ni actuellement c'est à la mode deuxième femme.
Moom laa leen di wax nii effet de mode la wala Demee noonu.
Dafa xew de.
Jigéen ñi nañu bàyyi jëkkëru jàmbur yi.
Mooy bu baax bi. Nel nii.
Eh.
Nañu fexe am premier.
Eh, coup perdu.
Mooy bu baax.
Deuxième femme bi dañu bàyyi jëkkëru jàmbur yi parce que góor ñi jigéen ñi dañu daw.
Ku dugg na.
Mais c'est pas bien.
Eh, coup irrégulier. Su kay na nga ne?
Ah, coup bi moom baaxul.
C'est pas bien, madame.
Coup dugg na de.
Jëkkëru jàmbur dafa am yow.
Am kay.
Alima, coup dugg na.
Jëkkëru jàmbur dafa am kon.
Dafa am.
Ah, l'islam daganal na ba ñeent de luy loolu yow.
Su kay na dugal na coup.
Su kay na neex nga nag jëkkëru jàmbur amul de. Du moment que l'islam diga daganal na ñeent si boo ko mënee yor. Ah, jëkkëru jàmbur amatul fa.
Am na pays islamique yoo xam ne je prends, vous prenez l'exemple de Algérie, ay yeneen dëkk duma ko wax sax, mais am na dëkk yoo xam ne c'est interdit, c'est des pays islamiques.
Fii interdit ñu ko nag heureusement.
D'accord, léegi.
Ñu danoo bari. Faaw ñuy wujjee.
Kon daal su koy na daal xale jigéen nañ bàyyi jëkkëru jàmbur yi.
Madame- Et c'est un problème d'éducation, nañu fexe lijjanti suñu bopp.
Eh?
Léegi kon yow xale jigéen yi nga jël faute bi teg leen ko nii.
La plupart 80 % pour jigéen ñi la.
Ah léegi ñi am jabar nag ba pare di kii topp xale jigéen ñi ñooñu lan nga leen
Ñooñu dañu weex bët mooy ñi di takk ñaareel ñett fase ak takkoo di fase. Maanaam c'est vrai, góor ñi yemuñu.
Su kay na bëgguma nen nga yokk par tey ñett damay nees.